Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Diine jonju réew moom ñu bokk nekk ci jamonoy campagne électorale, di jamono ju am solo joo xam ni ji askan wi ñu ngi dëgmal ay tànn, tànn goo xam ne gi ci lañu war a tànn kiy jiite réew mi 5 ataat ci kanam. Kon li gën a am solo mooy won nit ñi lu feddali seen yaakaar, waaye nag yee nit ñi ci ñu xam dëgg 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 jëf jooju ñuy jëf keroog 25 wala 24 mars. Jëf jooju ñu nar a jëf, importance bi mu am ci seen 5 at yi ñu jëmaat. Way jur yeeg gune yi, rawatina waxambaane yi toll ci war a am liggéey, war a am soxna, war a samp kër, ñu nekk bitim réew bàyyi fi seenu njaboot, seeni rakk ak seeni mag ak seen ndey ak seeni baay. Ñooñu ñépp tey ji enjeu yooyu ci seen mbagg yi la tegu. Kon dana baax ci nag ngeen bàyyi xel ci ñiy raaxaloo ci biir, nga xam ni ñenn ñi dañ leen di tudde ay porteur de voix, ñii ñu tudde leen ay influenceur, ñii Yàlla xam. Ñuy wax ay waax, di wone ay vidéo, ay candidat di dem ci ñoom, ñu naan ko lañ lay joxaat ak loolu lépp lu ngeen war a yeewu la. Waaye li jaraw yeewu dëgg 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 mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg a diaboliser benn candidat bi nga xam ni fi ñu toll nii moo leen terroriser, muy Diomaye Faye. Jomaay ñu ngi naan, dégg naa ci kenn, defe naa sax tudd na ba bind lañ ko bind, xaw ma lan bindal nañ ko, xaw ma lu lan Louga, mu naan Jomaay ku ko taalal avion du xam fu mu jëm, amul link fenn ci àdduna, amul fenn relation ci àddina. Nga xam ni kooku dafa limité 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 limite yoo xam ni sax da ngay tiit ci kii muy wax, li muy wax lan la. Relation yi nga xam ni moom la Sénégal am, amu ko Macky Sall de, bul fàtte loolu. Sénégal relation yi mu am bitim réew am du bitim réew amuñu ko Macky Sall. Sénégal lañ ko amal. Ku faluwaat fii ci Sénégal ak koo mën a doon, réew mooma amul ak yow relation, Sénégal la amal relation. Loolu lu jar a bàyyi xel la, bu leen jaxase xelu nit ñi. Sénégal saa yu Jomaay falu woon masalan, yal na ko Yàlla def, su ko neexee ca ëllëg sa mën naa xëy dem ci 16 réew yoo xam ne relation yépp ña nga fa toog di ko xaar. Mooy seet nag moom ak politique bi nga xam ni moom la état gouvernement bay ñëw am, mooy seet kan la ciy saxal ak kum ciy dindi, wala mu wuti keneen kum ci yokk, parce que xëy na Sénégal mën na gën a yaatal ci relation yoo xam ni équilatéral lay doon, yu tolloo, yu tolloo, nga xam ni bilatéral ba du ca yem, la ñuy jëflante day doon lu tegu ci ak nawlonte. Kon su ko neexee bu xëyee, bu ñu ko falee altine, bu talaata bu ko neexee am na dëkk bu mën a dem, am na réew mu mën a dem boo xam ne bii Macky Sall dafa doon dem, ñooñee lañ daan jëflanteeg Sénégal la ñuy jëflanteeg, continuer di jëflanteeg moom moomu ci turu Sénégal, waaye du doon moom la ñuy seqal. Kon loolu ku ko wax dangaa limité. Ku bëgg a gëmloo suñu yaay yeeg suñu maam yeeg suñu mag yeeg suñu bàjjen yi ne leen Jomaay amul fu mu jëm, da ngay wax lu la neex. Sénégal moom fi mu ne nii ndaw su jar la de, ci guddi yii ñu toll, rawatina bi ñuy wax naan suñu suuf si lu nee ngi fi ci ay xéewal, ñun dañ ñuy doxaan si, ñun demuñu di doxaani kenn. Kon Jomaay su dikkee mooy téye ci loxo, mooy toog téye ci loxob Sénégal di ñuy far yi di ñëw di ko doxaan si. Loolu na leer ci nii ma leen ko waxee, nii la demee, demeewul neneen. Mu am nag benn vidéo bu ma déglu boo xam ne moom wax dëgg Yàlla dama cee xaw a muuñ. Maa ngi leen koy teglal ngeen déglu ko, defe naa ne dana am lu mu leeral ci seen xel.
Magistrat Fom.
Françoise Hélène Gaye, Ndeye Fatou Ndiaye, Gabriel Kane, au chef religieux Serigne Moustapha Sy Al Amine, Serigne Lamine Sall, au citoyen Madiambal Diagne, Hamidou Anne, Yoro Dia, Ibou Fall, Bassirou Fofana, Ba Diakhaté, Major Kandji, commissaire Keita, Sana Keita, Tange Tandian, Abdou Nguer, Makhtar Le Cagoulard et Kader Dia. Fille du
Kooku ngeen dégg muy wax Moustapha Diakhaté la.
Fille du Sénégal, fils du Sénégal, mes chers compatriotes d'ici et de la diaspora.
Ndeysaan, ci jamonoy Abdoulaye Wade laa ko jëkk a gis. Dama am ay mbokk yu bokkoon ca loola. Comité wala bokk cellule de communication. Nga xam ne ay nit lañu yoo xam ne dañ leen di ger, mën nañ ko tudde noonu. Amuluñu réew mi benn njëriñ, benn benn, du fenn nag, du ci benn domaine, lu dul ci wax ak wax ju ñaaw ak sos ak jaxase xelu doomu aadama yi. Nga xam ni ndeysaan dañ leen daan label ci réseaux sociaux yi. Boo tuddee Ablaye Wade ñu commenté saaga la. Boo waxee benn affaire ñu ne moo fi liggéey lii, bàyyi leen paa bi mu liggéey. Amoon na ci ñoo xam ne ay ordinateur lañ leen jox, ñii ñu jox leen téléphone, defal leen ca crédit, ñuy woote ci rajo yi ak ci télévision yi. Bu xew-xew amee ñu génn daal di prononcé wu. Dañuy mel na nag ñu neutre, loolu la ñuy niroo. Am na ci ñu fesoon moom wane carrément seen péete. Am ci ñoo xam ne ndeysaan dañuy wane ne féetewuñu fenn, waaye dëggaleen ñor. Xamoon ngeen leen. Bu journal mësaana jeex ci rajo yi nga dégg ñu woote. Li lay yéem mooy nan la leen dugg gi yombee ñoom. Loolu moo lay jaaxal yow. Yow mën ngaa nekk ci ligne bi di dugg ak a génn, sa xaalis di jeex te doo xam fooy jaar ba dugg. Comité cellule de communication yooyu dafa mel na Moustapha Diakhaté mii ab cellule de communication la lim, parce que ñooñu ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi di wax ay waxi picc. Ndokk nag ba nga xamee ne ñoom rek la ci tudd, ñoom rek la ci tudd. Déglu leen nag bu baax audio bi. Ku ko soxla mi ngi ci internet, nit ñaa ngi koy partagé. Ñooñu ñoo fi ne di saaga nit ñi, di xas nit ñi, rawatina nag waa Pastef, rawatina waa Pastef, di leen yàq lu mel na xeme, di leen sosal. Ousmane Sonko amul luñ ko waxalul. Dégg naa sax kenn ci ñoom génn na nee na man ñemewuma tuumaal Sonko, lii laa ci waxoon. Génnee na sax ab vidéo bu yàgg bu mu indi ne law laa is sami'tumuhu. Dëgg la, loolu moom on le lui concède. Waaye li ma ci metti mooy tudd giñ ko tudd ci cellule de communication bi. Man looloo ma metti, mooy ñooñu nga xam dañ leen di jël rek su weer wi dee ñu dem émarger, ñu jox leen aslëf, leen jox ay oto, wutal leen appartement, wutal leen ay bagages, uniquement pour ñu nekk fi rek di défendre. Loolu rek ci ab défendre xel du défendre xel. Kon defe naa ne boobu leer na tey moom itam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ñëw ci suñu benn mbokk boo xam ne bii ñoo bokk fu ñu dëkk Louga. Miinuma ko, jaxasoo ma ak moom. Yaakaar naa ne xamuma, à moins que mu mës maa gis ci vidéo. Man maa ko gën a xam parce que man dañoo xaw a bokk koñ, ndax sama soxna la bokkal koñ. Ñoo bokk fu ñu juddoo, yaroo fa, màgge fa. Ma xam ko ci mairie Louga bi parce que ci dëkk bi la nekk, ma koy gis. Ma gis ko mu def ci page Facebook am, Louga News ñoo ko posté, mu agsi ci man parce que dañuy partagé ak man. Xam nga dëkk dafa metti, ndax nag bu lépp jeexee, bu lépp jeexee ñun ñooy des. Bu parti bi jeexee, bu politique bi jeexee, bu réew mi sax bu ñu waxee ba mu jeex, ñooy dellu bokkaat suñuy koñ, bokkaat suñu dëkk, suñuy mbokk di jaxasoo, di jëlante ay soxna, di demante ay xew. Kon loolu dafa metti, dafa metti. Kon loolu moo war a tax ñun ñu war a waggarante ba nga xam ni ak lu mën a xew rek dara du ñagas suñu diggante. Nañ waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg bu tëgg jotee, waaye nañ ko rafetal te xam ni ñun suñuy deret dañoo jaxasoo, suñuy mbokk jaxasoo, suñuy doom mën naam dañu ca kanam sax dañuy jëlante ay doom, te loolu lépp lu jara sedd la, te histoire dafay bàyyi yooyu suñu kanam. Waaye bu dara jësul lu dul nag ñu jël baaraam joxar bi la ko ne la li nga wax du dëgg, kooku moom amuñu ci état d'âme. Ndokk nag ba nga xamee ne Fall la sant, jaxase kooku mbeng sax.
Moom kon da ngay xaar toujours. Ngeen baal ma nag, wax dëgg Yàlla, paale ni moom duma leen may lu bare. Wax waxi nit da leen dul yomb. Ngeen jéggal ma nag, du xaste, tooñ rek la. Mu gis ay wax yoo xam ni jëlee na ko ci conférence de presse bi. Góob ma ne seetaan na lépp, parce que yaakaar naa ne dafa dem rek joxot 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 la ko ca neex. Mu daal di jël nag, nee na ay 7 points la wax ne ñoom ñooy projet Pastef. Benn bu njëkk bi dafa ne daawab Ngañ Demba, gatsa gatsa bi, ku dee sa yaay juraat, Sonkoy Jomaay ak vice président bi ak monnaie CFA ak France dégage. Nee na yooyu ñooy projet bi. Loolu la wax de ci conférence de presse boo xam ni ñaar ñuy soog a génn kaso la. Il fallait ñu dajeeg seenu askan, dajeeg seeni militant, nga ne loola ñu fa wax loolu mooy projet bi. Su fekkee ne yow projet bi foofu nga ko yemal, ça veut dire que yow say limite nga wone. Wone woo limite projet bi, say limite nga wone, wala boog mu wone sa ñàkk ak maandu goo xam ne gi da ngay wax te Yàlla di tax. Bu dee daawa bi ngay wax moom, nga ne dañ Ngañ Demba, Ngañ Demba de yaakaar naa ne solul mbubbum daa yi, déedéet, yaakaar naa ko. Danay wax nag di dóori araf ak yëf ak ay aaya ak nangam, waaye yaakaar naa ne du daa yi. Kon boo bëggee dugal loolu ci biir projet Pastef, d'accord naa sax ñu dugal ko ci, ndax Sénégal nag soxla nañu ku leen woo ci yoonu Yàlla. Daawa sénégalais soxla nañ ko. Kon su dee daawa bi projet boobu ci la bokk, ci projet bi la bokk, man moom damay applaudir, ndax sénégalais yi soxla nañu bés bu ñu demee ci réew mi soppiku ku leen di delloosi, parce que bari nañu nekk ca ñag ba, bari na ci ñoo xam ne ñii nañuy toppee Yàlla du noonu. Kon soxla nañu daawa boo xam ne bii daf leen di xamal dëgg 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 yooni Yàlla, parce que bari na ci ñu sànku. Kon boobu waxaalewu ma ko. Bu dee ñaareelu tombo bi, gatsa gatsa bi, loolu rek la Macky Sall xam nag. Macky Sall moom ndokk sax ba nga xamee ne sénégalais yi toppuñu ko ci yu bare. Buñ ko toppoon lii fi dee lu ko ëpp dee na. Moom xamul lu dul ay nañ ci demee doole. Moom nag noonu la mës a comporté woo. Noonu la Macky moom yaakaar na ne ay kurpeñ fii, dóor fële, gëdd fii, gëdd buure buude nit ñi, guux ay leex. Loolu kon bu ñu demee moom ci gatsa gatsa, dem nañee moom ci lu ko neex. Loolu wala fi di wax woo nañu naar ci buuxante. Bu ñu ñëwee ci troisième point bi mu wax, ku dee sa yaay juraat. Man loolu jàpp naa ni Ismaïla gis na lu leeral ne Ousmane Sonko waxul loolu, wala su ko waxee jublu ci loolu, nee na sax kenn du fi dee. Xanaa kon vidéo yooyu moom danga cee jotul, wala dañ laa waxul ne la waxul loolu, jubluwu ca loolu. Da ngay dem gëstuwaat wax jooju. Kon kooku danga koy dindi moom ci projet bi, wala boog soo koy boole ci projet bi doo ko déggee noonu. Sonkoy Jomaay bi nag moom mooy li am. Sonkoy Jomaay, parce que dangeen a jéem ay pexe ba fexe jéem a pénaliser Sonko ba tere ko am. Ngeen yaakaar ne loola du sotti, ngeen yaakaar ne du sotti. Ah kon nag kii nañu fexe nañu ba galgal Sonko, ay ca fii la ñuy jaare. Yàlla ne leen déedéet, nammuma loolu, nammuma loolu. Yàlla ne leen dana leen indil koo xam ni kii mooy doon Sonko, Sonkoy doon moom, Sonkoy doon moom. Loolu nag moo ma yóbbu ci kon sa cinquième point bi ngay wax vice présidence. Vice présidence, li may wax Sénégal yépp nañ ko ànd déggandoo. Loolu laa gëm te yaakaar naa ne Jomaay loolu la war a gëm. Kenn falul Jomaay. Sénégalais yi, waa Pastef, ñi nga xam ne dañuy sànni carte pour Pastef wala pour Jomaay, faluñu Jomaay, Ousmane Sonko la ñu fal. Loolooy liy réel, li am dëgg-dëgg loolu la. Te Jomaay vice présidence boobu bu amee, yaakaar naa ne su dee nit di gor di woot li muy woote di dëgg, day jël reen yi teg ci loxoy Abla Musta kii ñu nekk ci biir palais bi ñoom ñaar, mu topp ci ginnaawam muy doxal politique bi nga xam ne bii moom mooy politique gu réew mi. Yaakaar naa ne noonu lay doxee, parce que rakkama wóolu na ko, seen diggante rafet na, seytaane amu ci wàll, Yàlla bu mu ko ci am, naafeq yeeg rambaaj yi Yàlla buñ ci dugg, waaye Yàlla bu Yàlla dogal Jomaay njuumte dikkal ko ba mu yaakaar ne moo yor direction bi, yoru ko, du ko yor. Doy nañ ci nag te am nay compétence, wax naa ko léegi.
Yu mat sëkk yum ko mën a fii réew mi ñépp ko mën. Man Moussa Gare mii dong ku ma joxoon réew mi ma yor ko, te yaakaar naa ne ndokk ba ñu ma ko joxul, ndokk ba ñu ma ko joxul. Kon vice présidence boobu lu yenu maanaa la, waaye nag comme kuy diingat diingat dong la intéressé, ah noonu nga koy mën a waxee. France dégage bi nag moom duma ci sori. France li ñu nekkee ak moom boobaak léegi dafa doy sëkk ak barke. Kon ku boole ci sa projet France dégage, wax nga li nga war a wax. Suñuy industrie, suñuy jën, suñuy ndox, suñu société yi fi nekk, suñu liberté. Amoo sax yow passeport, visa, boo demoon di ko ñaan France ñu bañ. Dañ lay indil détail bu ñàkk fayda ne la mënoo koo am. Te français bu bëgg a dugg fii, carte d'identité boo ko yoree dugg Sénégal. Kon projet bii ngay xeeb di ko doyedal naan 7 points la nangam nangam, au secours. Ma ne nu mu mën a mel tane li ngeen ñu defal 57 at, lekk alali réew mi, séddoo ko, paccoo ko, nguuru. Loolu ngeen fi nekkee, du leneen, du leneen. Yàq rek lu ngeen lu golo di def ci tool, yéen a ko dàq. Kon projet boobu ngay doyadal di ko xeeb, dëgg Yàlla Fall Biram, ñun doy nañu, doy nañu. Li ngeen jot a def daal, su fekkee ne projet bi dikk na def lu ko tane tuuti rek, ñun ñu tàccu, ndax yéen moom wax dëgg Yàlla 0,25 sur 10 lañ leen, sur 20 lañ leen di noté. 0,25 sur 20 moom lañ leen di noté. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.